Ci dal la am, ci jàmm ak ci salaam. Loolu fan la jógee? Jàngoro la lu ngeen yëg la, lan moo ko waral?
Waaw, bi ñu yegsee tey jii, ñu gis ne que dëkk bi chaque fois bu politique waree jug rek mu am yëngu-yëngu, am coow lu bari. Ñu dellu siwaat ca li nga xam ne ña ngi ko sosoon mois de mars ba dëkk bi yëngutoo woon bu baax ba 14 bakkan rot ci. Nga xam ne dañu jugoon, man mi ak ku bokk ci Benno Bokk Yaakaar, madame le ministre Zahra Iyane Thiam, ñu toog waxtaan. Suñu gis-gis ci wax ji, ci coow li bokkul woon, wante terewul waxtaan nañu ba mën a d'accord sax ci yenn yi, ba mu nekk waxtaan bu rafet, ñu koy jaajëfal, ñu bari di ko jaajëfal. Biñ ci jógee ci la ñu ànd ak waa OSIWA, maanaam Hawa Ba ak Safietou ak ñeneen, ñu ne léegi nii ñuy doxalee politique te ñu ko siiwal, wane ne mën naa am politique du xuloo, du xeexoo, du ŋaayoo, ñaar ñu bokkul pour kii presque lépp opposé leen, taxaw nañu waxtaan, d'accorduñu te coow jibul, kenn waxul sa morom lu ñaaw, te wax dëgg Yàlla li ñuy wax mën nañ ko dégg. Ku ci nekk boo paree nag nga dem ak sa conviction. Ñun boobu politique la ñuy bëgg muy am Sénégal. Tey nag ñi ngi dem élection. Li tax ñu tiit mooy d'abord dafa nekk espèce su politique bi dafa jóge ci monde électoral dem ci monde judiciaire. Ay recours, ay cour suprême, ay contre recours, greffier bi du la jox sa notification, ñu nekk ci jiixi jaaxa yooyu, mu nekk tamit lu bees.
Préfet yi ak mandataires yi.
Voilà, préfet yi ak mandataires yi, wax ji daal bari daal ci loo xam ne dafa waroon nekk rek maanaam liggéey boo xam ne d'habitude du am coow, kenn du ko xam. Donc ñu ne ah, lii de moom lu muy xeeñ neexul. Bu ñu gisee tamit ne léeg-léeg nga jug ci sa gox ne da ngay dem, ñu ne la doo dem, ah, xaw la buntu xatal, boo moytul sax ñu gàddu la, yóbbu la commissariat, yóbbu la kii. Loolu tam kenn mës ko gis. Nit ki da daan dem marché, fu ne lañ koy gis ci àddina bi yëpp, yore sa ay flyers, wax sa programme, waxtaan ak nit ñi, joxe leen, ñibbiwaat sa kër. Bu ñu demee ba léegi boo taxawee préfet ak camion yi ak ay gendarmerie ak ay ndox di la xaar foofu, ah, am na tam lu bees. Loolu yëpp daal mu xaw ñu tiital, ñu ne ñun jigéen ñi bu ñuy dem ci politique, bu ñu sañoon vraiment loolu yëpp te nekk ci suuf. Su ko defee ñun wax ji te wax ji dal, administration bi tam bàyyi ñu def li ñu war a def, bàyyi ñëpp def ko, su ko defee jàmm dellu si waat ci réew mi. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy liggéey fii, di ci seet nag fan la jógee ak yan anam lañ koy doxalee ba loolu mën a am biir Sénégal.
Jigéen ñi war a dugal seen loxo ci mbir yi ndax yëf yi sedd, lu normal la. Xam nga dañuy dem ci ay élection, coow li bare lool torop sax, coow yoo xam ni souvent dañu naan mais lu tax mu yëkkatiku, warul yëkkatiku. Ay élection cotte la. Su fekkee ni nag élection yi dafa tax ñu bëgg tas réew mi, jaraluñu ko. Alors jigéen ñi ñoom dañu am, Yàlla moo leen may boobu maqaama, ñu war a dugal seen loxo pour ay bañ a am, ndax ñooy yaay, ñoo jur xale yi. Te gis nañu ni jigéen ñi su metit di am ci mbirum ay ñoo ci gën a souffrir, ñoo ci gën a sonn. Ba pare jigéen ñi nag naturellement, ndax xam nga rôle bi ñuy jouer ci famille bi ak ci société bi, Yàlla daf leen teg ci kanam pour ñuy jël ndox mu sedd di ko wis bu ay amee. Moo tax nag Nations Unies dafa am sax kuréel gu mu lu mu bind, muy résolution, benn charte la 1325, ñu ne jigéen ñi dañu war a fexe ba nga xam ni dañuy def prévention, maanaam bu ay naree ñëw ñu tax ba du dootul du ñëw. Bu fekkee ne ay am na, ñu saafaral ko, su ay jeexee ñu fexe ba dootul dellu. Réew mi Sénégal dañ ko war a faj ci diggante ni ñu gisee, ci ni ñu gisee jigéen ak fa ñu teg jigéen ak nañuy traité jigéen. Loolu buñ ko fajee rek dinañu régler suñu problème yu bare bare bare. Ndax gis nga boo gisee jigéen ñi nekk ay candidat ak ñi bëggoon nekk candidat te nekkuñu ko, ma ne xam-xam bi macha Allah am nañ ko, dañu am Xam-xam, ñun ñuy jàngale université xam nañ ci dara. Dañu am mën-mën, compétence, defar ba mu baax. Sénégalais yi dañ ko mën, du dëgg. Beneen bi nag mooy jikko yi, mooy ñetti élément. Am jikko yu baax, sénégalais yu bare dañu am jikko yu baax, te ñett yooyu mooy tax ñu ne nit kii am na kilifteef, nit kii mën nañ koo dénk ay responsabilité. Kon boog ñoom dañ ko am, mais moo tax ñun mënuñoo comprendre bu ñu ñëwee rek ñu teg leen de côté.